إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan seen télévision As-Samadiyya TV, fi ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a tedd, di leen ziar bu baax, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal lislaam mu defee ko ni kawe njortam te ànd kook mboolem jullit yépp. Naka noonu lañ koy ñaanalee kilifa kër gi di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba moom it lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu defee ko nu kawe njortam te ànd kook mboolem jullit yépp. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte dellu si waat ak yéen plateau spécial boo xam ne ñi ngi ko fas yéene ànd ak ñenn ci kilifay keppaango gi ñuy wax keppaango salaatu ala nabi, ngir bés bu am solo boo xam ne dañ koo jàpp muy bésu salaatu ala nabi, samedi bii nu dëgmal bu ci topp, maanaam samedi le 14 décembre incha allahu taala, di bés boo xam ne bés bu am solo la. Ñu fas yéene ànd ak ñaari kilifa ci liggéey bu am solo boobu. Kon xam naa bu ko defee rek ñu ñëw fii ci ndigalul Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ñi ngi ànd ak Serigne Birima Gueye ak Serigne Saliou Lo, ñoom ñaar lañu invité tey ngir waxtaan ci bés bu am solo boobu nga xam ne mooy bésu salaatu ala nabi. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Birima Gueye mu nuyoo ak mbokk yi, bu noppee ñu jox Serigne Saliou mu nuyoo ak mbokk yi, ñu jublu ci li nga xam ne mooy jotaay bi ak bés bu am solo boobu. Kon bismillah, Serigne Birima.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci gën gaa te di nuyoo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan saa borom mu yokku aw fanam, wéral ay cëram ci barke Sëriñ Tuubaa. Ci loolu la ñuy wéyalee rek nuyu Sëriñ Basiiru Ture mi nga xamante ni mooy kilifa keppaangook salaatu ala nabi wala ahlu salawaat. Ñu ngi koy nuyu di ko sargal, di nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi yépp, ki ci njëkk a dugg ba ka cay mujj a dugg, ñu ngi leen nuyu. Di am tamit mbégte teew fii nga xamante ni di As-Samadiyya, di nuyu bu baax kilifa gi di Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaan saa borom yokk aw fanam, wéral ay cëram ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu bu baax a baax waa As-Samadiyya yëpp ak ñëpp ñu ngi seetaan, di wax sëñ Mouhamad Thiaré ko nuyoo baa ngoog, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Birima Gueye ci nuyoo yu am solo yooyu. Kon su ko defee rek dañuy jox Serigne Saliou Lo moom tamit mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan. Bu ko defee nag ñu jublu ci dëgg-dëgg liggéey bi incha allah. Serigne Saliou, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi, ba li mu sumb naalal ko Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko lu kawe njort te nu fekk ko te ànd ko ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ne mooy jëwriñu kër gi, di ko ñaanal moom it suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ba li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko lu kawe njort. Di nuyu bu baax nag sunu kilifa muy Sëriñ Basiiru Touré, te di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, sàmm ko te aar ko, ba yéene ji mu am ci salaatu ala nabi suñu borom kattanal ko ba mu aw ci lu kawe njort moom ñi mu ko àndal ñëpp. Di nuyu waa Alsamadiya, di nuyu ñëpp, di ziyaare mboolem ahlu ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ak ku mën a doon. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, tey rafetlu jataay bi, tey wax ne jataay bi am na solo ndax gisuñu lu gën ci kaw suuf jul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mën nañu wax ne jataay bi bokk na ci jataay yi gën a tedd ci jataay yi. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal nu kattan ak ndimbal Ba lépp loo xamante ne lu baax luñ ci yéene la rek, suñu borom defal ñu ci lu kawe njort. Noo ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp. Suñ caare ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Birima, di nuyu ñëpp bu baax baax, ñoo ngi ziar bu wér-wér.
Jërëjëf Serigne Saliou Lo ci nuyoo bu am solo boobu, tabaarakallah. Kon xam naa mbokk yi, su ko defee rek dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Birima Gueye, mu war a leeral lu ama am solo ci liggéey bi ci kippaangu salaatu ala nabi. Suñu bëggoon a xam historique bi, maanaam liggéey bi kañ ngeen ko sos, waaye tamit lan moo tax ngeen sos li nga xam ne mooy kippaangu salaatu ala nabi, lan nga ciy andi ay leeral, sëñ Birima?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamed Thiaré, di sant bu baax a baax a baax ci laaj boobu. Dafa di mbir moom bu xewee rek dana laaj fan la jógee. Waaye dañuy sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa. Ndax ba nekkee ay jullit, nekk ay murit, suñu borom xirtal ñu ci yoonu bu baax, xeeñ ci lu baax. Suñu borom nag bi ñu xirtalee ci loolu, ñuy gëstu ci xasida yi. Ndax suñu borom daf ñoo bindee lépp loo xamante ni gëstu nañ ko ba mu am njariñ te lu amul benn lor, dañ koy bokk ak suñuy mbokk jullit, suñu mbokk taalibe.
Macha Allah.
Ci wàllu suñu école ak bu naan def boo ko suñu borom dañoo bindee partage. Mooy di yaatal mbir. Duñ bokk ci lu baax. Moo tax yaatal googu dafa feeñ ci ba bi ñuy gëstu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko gëstu, ñu xam ne amul benn lor, amul benn ngaañ. Mën nga cee def lim bu la sopp. Su borom boole ñoog jëmm joo xamante ni muy Sëriñ Bassirou Touré, ñu doon gëstu ba àgg ci moom. Biñ ko xamalee suñu yitte, xamal ko sunu bëgg ci salaatu ala nabi. Ndekete bëgg googu ñun dañ ko caa fekk. Dañ ko caa fekk mu toog ca. Ñu ne alhamdulilah. Jotaay boobu mi ngi nekk le 1er janvier 2021.
2021.
Ginnaaw ga sa ba ne suba la ci laa nuyu Sëñ Muntaxa. Sa suba ga ci laa dem ci sëñ Bassirou Touré, gaaral ko ne ko liñ bëgg ci salaatu ala nabi liggéey bi. Ma ne ko nag am nañ fas nañ yéene ubbi daara joo xamante ni dañ ciy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dañ ne lu kenn man ñaar ko dàq. Te su moom dañ aljamaatu rahma. Te jullit ñi lépp loolu leen di boole na doon ci ak buumu lislaam bi. Waxtasimu bi abdillahi jamian la tafarraqu, te bu taqalikoo. Te yaakaar nañ buumu salaatu ala nabi liggéey boo nga xamante ni su boroom moom moo ko njëkk a def ba pare digal ñu ko. Sëñ Fallou daan wax tool boo xamante ni su boroom nga njëkk a tobbi aw sas. Kon képp ku ab jullit war naa caa tobbi aw sas. Kon moo tax sas woowu ñu gaaral ko sëñ Bassirou Touré ne ko nag bëgg nañu ubbi ab daara joo xamante ni ci WhatsApp bi, internet bi, dañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Semaine bu jot ñu def ko addiya. Kaddu yi ma tontu mooy boo ko ubbee dugal ma ca.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Loolu la ma tontu. Kon foofu la daara ji soqi ko. Ban ko ubbee nag su boroom def ak ndimbal ba mu ci waxtaane ci njëriñal salaatu ala nabi. Sëñ Bassirou di def ay émission yu am solo yoo xamante ni ñu koy tasaare. Ba groupe bi benn nit la tàmbalee. Jëm mi ngi ci junni ak lu teg ci ay nit. Semaine bu jot dana def ay millions ci salaatu ala nabi, ci xasida Sëñ Tuubaa, xasida salawaat yi. Lu mel ne Muxaddamatul Xidma, Mafaatihul Bichri rek yu demee noonu ak azkaar yi. Ak tamit mbokk yi dugal nañ ci ba dugal ci ay limu alxuraan yoo xamante ni ñu ngi koy doxal. Kon liggéey bi noonu la, ci lépp ci yaatal lu baax. Moom moo ko tax a jóg. Aljamaatu rahma. Bu ñu defee benn, su borom ful ko fukk. Bu ñu defee million, ki def benn salaatu ala nabi, kii def ñaari salaatu ala nabi, ñu boole ko, su borom jël yool bu bépp jox ko ku nekk, kenn ku nekk ci ñun, te du yàq ci yoolu kenn ku nekk. Kon ñi ngi woo mbokk yëpp ci liggéey boobu. Liggéey boobu foofu la tàmbalee. Sëñ Modou, jërëjëf. Liggéey bi xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek, di wax ne liggéey bi moom foofu la tàmbalee te ñu ngi ci wéyee ba léegi. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Birima Gueye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci cosaanal bés bi, fan la jóge. Mel na ni wax nga ko, tàmbalee ci kenn nit Ba Yàlla dogal tey mu ëpp loo xamante ni ay junney nit la, junney personne, mu nekk lu am solo. Waaye day ñëw rek ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne jottali leen ma donte benn aaya la, ballighu anni walaw aaya. Nga gis ne salaatu ala nabi lu am solo la te amul lor. Nga am xeluk taxawal loo xam ne dana mën a boole ay mbooloo yoo xam ne danañ mën di ànd di def ay salawaatu ala nabi, waaye di ko jagleel jëmmi yonente bi alayhi salaatu salaam. Mu nekk lu am solo, nekk liggéey boo xam ne liggéey la bu yéeme lool. Lu tax ma ne liggéey la bu yéeme lool mooy baaxoo nañ di gis ay kuréel yu baree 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 bare, ay kuréel yu am solo. Waaye nag kuréel boo xam ne dañ ne kuréel bi kuréelu salaatu ala nabi la, mel na ni loolu ci yéen lañ ko gisee. Mu nekk loo xamante ni kon ni nga ko waxee, lu am solo loo xam ne képp ku sopp yonente bi alayhi salaatu salaam rek mel na ni kuréel boobu yaa ngi ci biir. Ndax yaakaar naa ni ma dellu siwaat ci yow sax bala maa dem ci Sëñ Saaliw, ndax kuréel bi dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko jagleel lu mel ni xam nga yonente bi day jëmm joo xam ne ñépp ko bokk. Ndax ci biir loolu mën nañ wax ni kuréel bi ñii taalibe yi wala taalibe yi, yaakaar naa xam nga li ma jubloo wax. Waaw, ndax kuréel bi kuréel la boo xamante ne waa ahlu diw la wala dafa am ñoo xamante ne ñoom lañ ko jagle, wala kenn ku nekk mën na cee bokk.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mu nekk question bu am solo, di laaj boo xamante ni naa ci sawar a tontu. Ndax ahlu salawaat moom boo ko déggee rek, sa xel day dem ci ayab alxuraan bi suñu borom wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Mu ngoog.
Mu suñu borom dane man ak samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen jullit, kon kuréel bi képp kuy jullit yaa ngi ci biir.
macha allah
Te wax naa ko sànq sax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Tabaarkalla.
Kon kooku kenn génnu ci, kenn génnu ci. Képp kuy jullit daara jii di ahlu salawaat, keppango salaatu ala nabi, yaa ngi ci biir. Te yaakaar naa képp ku jullit yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te am nga yéene jëfee ndigal li nga xamante ni suñu borom joxe na ko, donte benn yoon ci kaw suuf, donte nee nañ sax salaatu ala nabi def ko benn yoon ci sa dund sax farata la.
Farata la.
Def ko benn yoon ci sa dund farata la. Kon képp koo xamante ni ab julli nga rek, mbooloo mi yaa ngi ci biir. Sëñ Mouhamad.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon yaa ayyuhal lazina amanu googu rek, foofu rek ngeen tënku. Bépp aji gëm bu nekk rek mën naa bokk ci biir liggéey bi. Kon mu nekk lu am solo loo xam ne jagleluñ ko kenn, waaye képp ku sopp yonente bi alayhi salaatu salaam rek mën nga cee bokk. Mu nekk lu am solo loo xam ne ñi ngi leen ci ñaanal suñu borom dooli leen ci tawfiix, ndax tawfiix am na ba pare. Waaye nag yow mi nga xam ne itam yow la Yàlla dogal nga am xel moomu, bépp salawaatu ala nabi boo xam ne doomu aadama def na ko ci tamit, lépp lu mu ci am ci ay yiw, loolu dana dellu siwaat ci yow, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Kon loolu tamit ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Kon ñu ñëw ci Serigne Saliou Lo mi nga xam ne moom tamit kenn la ci jëwrinu liggéey bi, ñu ràññee tamit taxawaayam ci bés bi, waaye rawatina ci organisation yi nga xam ne bés bi mi ngi koy amal. Defe naa ren mooy seen deuxième édition. Ci loolu lañ bëgg a ñëw ak Serigne Saliou Lo, doxinu liggéey bi. Soo ñu ci bëggoon a leeral, lan nga ñu ciy wax ci jëmmi liggéey bi ak ni nga xamante ne maanaam noonu la kuréel bi di doxee.
Jërëjëf sëñ Thiaré, maa ngi delloo ziar. Macha allah, di wax ci ni nga xamante noonu la kuréel bi di doxee, comme ni ko sëñ Birima waxee. Bu ñu xoolee kuréel bi ñu ko sosee mu doon keppangook salaatu ala nabi, maanaam sosuñu ko ci benn kuréel ne ñii ñoo ciy bokk wala ñee duñ ci bokk. Dañ ko sos ci ngir lan? Ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki Yàlla bind mu gën ci mbindeef, te ku Yàlla bind moo tax. Loolu nga xamante ne ku Yàlla bind moo tax ñu woo mboolem ku ñu bind, mboolem ku ñu bind rek woo nañ la ci kuréel ndax ci nga bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind la. Looloo tax bi ñu ko ubbee, ñun ñëpp dañ cee maase daje. Kuréel gi nag bokk na ci ni muy doxee mooy lu njëkk dañoo amoon ab groupe WhatsApp, ñu daan def chaque semaine bu ne kenn ku nekk lim bi nga def nga dugal ko, bu ko defee ñu boole ko. Xam nga ci misaal, bu fekkee dañoo bokk kër noonu, ngay joxe njël, may joxe njël, mën naa bañ a sakkan. Waaye su fekkee da ngay def yow boo aayee togg, man bu ma aayee togg, sa poos dana woyof te da nga xaw a jël temps. Léegi nag moo tax ñu ne nañuy boole salaatu ala nabi. Bu ko defee man mi def 10 ak yow mi def 5, kee def 6, buñ ko boolee da daa doon ab lim. Te suñ borom buy fay lépp dañu koy boole, maanaam du kese si juróomi rek la lay fay, maanaam 1000 yiñ boole da ngay am cërub 1000, ma am cërub 1000. Li nga xam ne mooy saxaaba yi nga xamante ne ñoo xeex diine lislaam ba diine ji sosoo ba léegi, Mboolem lu fi waay def ci lu du baax rek am nañ ci seen cër. Lan moo ko waral mooy dañoo tobbi lu baax ànd ci ak ñi leen ci roy it bokk nañ ci jëf ja, ndax ñoom it ñoo yaatal jëf ji ba jëf ji agsi fii. Kon ñi nga xamante ñi ngi dugal seeni lim ci biir keppangook salaatu ala nabi, boo ci defoon benn salaatu ala nabi yow nga def 1000, suñu borom buy fay 1001 boobu, man du ma fay benn rek, 1001 la may fay. Loolu moo tax ñu am intention def kuréel gi ñu boole ko ci noonu. Liggéey bi yaatoo nag, ci lañ dema dem ba xam ne lenn li groupe WhatsApp du ko man, ndax xëy na bari na ngant yoo xam ne groupe WhatsApp da ko laaj, ñu wut benn application. Application boobu nag kenn ku nekk mën na ko am, moo xam da ngaa bindu ci groupe salaatu ala nabi wala bindu woo ci, waaye liggéey bi ngir tuyaaba ji gën a yaatu, nga xam ne yow da ngaa beru woon doon liggéey sa liggéey salaatu ala nabi, léegi boo xëyee nga dugal ko ci application bi, la fay fekkante yëpp léegi dana tax sa cër gën a dolleeku, dana tax nga bën a bari. Te ku la raw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la la rawee, ku la raw rek ci la la rawee. Kon loolu mooy liggéeyu salaatu ala nabi bi nga xamante ne moom la ñuy sumb. Xëy na nag buñ demee ba ci kanam danañ gën a yaatal fan la liggéey bi jëm ak fan la tollu dëgg-dëgg, waaye liggéey bi daal dañ koo sos ngir dajale lu baax, dañ koo sos ngir gën a dolli sunu bénéfice ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koo sos ngir liggéey, sos ko ci liggéey mag ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii rek mooy tëj loolu lépp nag. Ñi ko encadré mooy ku mel ne Serigne Bassirou, ndax it mboolem fu liggéey bi toll rek moom lu ci bari moom la, ndax it xam-xam buñ ci am wala yéene juñ ci am wala pas-pas buñ ci am rek moom moo ñu ko jox. Ndax li tax moo ñu ko jox mooy saa su xëyee dana nu ko feddali, dollil nu ko, wax ñu ca lu bees lu nu xamul woon. Kon kooku fu liggéey bi toll rek mooma. Kon nun it li nu koy fayee mooy fexe ba liggéey bi sunu kem kattan lépp luñ ci man, nu xam ne danoo woo ci lu baax. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woowe woon saxaaba yi ci xare Badar, noonu la nu woowee ci lu baax. Kon luñ ci gën a takku rek doyit, luñ ci gën a takku doyit. Kon daa mel ne siñ kii bu ma loolu daal laa la mën a leeral ci liggéey bi fi mu toll. Suñu demee ba ci kanam xëy na yeneen mën na ci ubbeeku insha allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Salif Lo ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci doxalinu liggéey bi. Su ko defee rek ñu fàttali leen ne dafa am bés bu am solo boo xam ne bésu salaatu ala nabi la, boo xam ne waa Kippaango gi ñoo koy organiser samedi le 14 décembre incha allah. Kon su ko defee dinaa dellu siwaat ci yow léegi, ndax bis boobu Touba lañ koy amalee, fan lañ koy amalee ci Touba, ak ndax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Touba ñooñu rek ñooy teew, wala am na ñeneen ñu nekk ci gox goxaat yi, ci région yi, ci biir réew mi wala bitim réew ñoo xam ne danañ teewee bés boobu incha allah.
Jërëjëf sëñ Thiaré. Bis bi Touba lañ koy amale. Di ko amale Saam, kër Sëriñ Basiiru Touré. Foofu lañ koy amale. Daaw defoon nañ ko. Ren jii di ñaareelu édition bi incha allah rabbi ñu fas yéene koo def. Bu dee ci wàllum teewaay bi nag du waa Touba rek ñooy teew. Ndax comme li nga junjoon léegi laaj ko sëñ Birima ci ndax ab kuréel rek lañ ko ñoom rek lañ ko jagleel. Déedéet. Daaw mbooleem li ñuy wax tariixa ci Sénégal ñu ci bari teew nañ ci daaw.
Macha allah.
Jóge ci dëkk yu bari nga xam ne teew nañ ci ngir jëmmi salaatu ala nabi. Kon xam nga loolu ak yaatal la. Te it ba ñu dikkee ñoo fa bokk yendu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def lépp luy tax lu yàlla gërëm ñu di ko fa def ba ngoon jot ñu ñaan ko ne bis bi nag ni mu daan tëddee mooy waajal ko. Ni ñu koy waajale nag mooy lépp luy tax bisa jag, loolu ñu ngi ko ciy waajal. Di ci woo ñëpp nag ñu bokk ci keppaangu salaatu ala nabi. Kon loolu mooy bis ba. La ci topp mooy daaw amoon na ay conférence, amoon na ay jànkat, amoon na yooyu yëpp. Loolu nag nañ ko programmé woon daaw, ni lañ ko programmé ren. Xëy na programme ren bi mën nañ cee dugg tuuti rek. Bu dee ci conférencier yi, ku mel ne sëñ Ahmadou Mbacké Daaru Musti dana fa teew. Xam naa dana fa jël kàddu. Ku mel ne Serigne Xaadim Mbacké Mohamed Taïf, ñu gën ko xam Serigne Xaadim Naar, dana fa teew. Ku mel ne Sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou di borom kër gi, wax na ne dana teew. Te da cee dolli sax lu gën a neex mooy daf ne bu jullee suba ba pare incha allah rabbi fas na ko yéene ñëw ubbi si ko.
Macha allah, Tabarkalla.
Muy lu taw feexe. Muy lu taw feexe. Xam nga loolu ak dolli koo ngi ci. Léegi boo ñëwee nga ñëw bu dee jànkat yee, da ngay ñëw ci ku mel ne sëñ Fallou Touré.
Ndeysaan.
Dana fa teew ci jànkat yi. Ku mel ne sëriñ Abdul Xaadir Dieng dana fa teew ci jànkat yi. Ci biir jànkat yi ba tey sëñ Moussa Lo, sëriñ Mourtada Lo dana fa teew.
Ndeysaan.
Sëriñ Balla Fally Dieng dana fa teew. Moom it ci jànkat yi la bokk. Ku mel ne sëriñ Moussa Ñing dana fa teew. Sëriñ Moussa Niang dana fa teew. Ku mel ne sëriñ Ndonga Guèye dana fa teew. Sëriñ Mu ku mel ne Serigne Khalil Mbacké demoon nañ fa. Mu waxtaanoon waxtaan yu am solo. Xëy na moom it bis bi bu yegsee teewaayam dana fa teew insha Allah rabbi. Léegi bu fekkee waxtaan wi la nag nga xamante ne mooy jëmmi conférence bi, dañoo wax ne daaw danoo defoon conférence, maanaam waxtu yi gàtt ba nga xamante ne dëgg-dëgg soloy waxtaan wi day xaw a manqué. Léegi ñu ne nag danoo xalaat ne comme dañuy waxtaan ci salatu annabi, ñu jël benn temps boo xam ne day gudd, nga xam ne yow mi ni waxal kenn ki dana la mën a wax ci jamono boobu noonu loo xamante ni fii ba déwén mën nga ci jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ca doxee ba déwén. Moo tax ñu ne yaatal gi ñu ko yaatal ren nag, moo tax ñu ne mbooleem ñi fa conférence yoon daaw dañoo gis ne ñooñu danañ jël kàddu, waaye conférence bi nag sëñ Bassirou Touré lañ koy jagleel.
Macha Allah.
Dégg ko njukkale muy première édition bi nga xamante ne conférence bi gudd, ñu jagleel ko sëñ Bassirou Touré. Kon sëñ Bassirou Touré moo fas yéene def waxtaan wi ba paree ñaanal mbooloo mi. Kon ñoo ngi sàkku teew yi képp ku di jullit ak foo mën a ne. Ñaari teewaay nag day am, maanaam nga mën a teew ca bis ba ñëw toog, munoo teew ci bis ba loo mën a def salaatu ala nabi moom ku ne xam ne ne ngantam bëriwul. Foo mën a nekk mën nga ànd ak ñun bis bi. Bis bi lan lañ ci soxla mooy limub salaatu ala nabi wala alquran wala xasida. Foo mën a nekk def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee nga jaare ko ci keppaangook salaatu ala nabi. Bu boobaa bu suñ borom defee boole ñu ñëpp fay. Moo tax ñoo ngi ñaan fépp fu waay nekk ak koo mën a doon ak koo mën a doon, ñoo ngi lay ñaan bis bi nga ànd ko ak ñun ak foofu, moo xam da nga mën a teew wala mënoo teew, waaye bis bi moom foo mën a nekk rek ñoo ngi sàkku ci képp ku di jullit nga ànd ko ak noonu. Sëñ Thiaré.
Jërëjëf sëñ Saliou Lo, ci ni nga ko leeralee am na solo lool. Man daal mën nañoo wax ni kuréel la boo xam ne dafa lëkkale mboolem jullit yi. Waaw, kuréel la boo xam ne dafa lëkkale mboolem jullit yi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Noonu nga koy sàkkoo tamit ci wàllu lim yi. Laata may ñëw ci sëñ Birima mu gën a leeral ci application boobu ku ko bëgg a am ak yan ngëneel ñoo ci nekk ak nit ki sori nan lay mën a def bay joxe ay limam. Ma bëggoon a ñëw rek ci yow, ndax yaa ngi koy sàkku léegi ci képp koo xam ne Yàlla dogal na mënoo ñëw te mën a def salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi yooyu kañ la ko nit ki di mën a commencé? Day xaar ba ñu àgg ci bis ba, wala nit ki mën na koo commencé ni bu noppee mën leen a jox lim yi? Ak tamit ndax waa jëmmi képpaango salaatu ala nabi am na ay lim yoo xamante ne xëy na ñu ngi koy amal ngir dolli ko ci waajtaayu bis bi, donte mësuñoo jóg sax ci julli ci yonente bi ndax keppaangoo gi, waaye ndax am na ay lim yoo xamante ne ay sas la yu ñu sas mbokk yi ngir bu ñu ci àggee lim bi gën a bëri.
Waaw sëñ Thiaré, keroog bi nga xam ne jàpp nañ bis bi, nga xamante ne daje nañ sëñ Basiru mii kilifa gi, nu wax ba mu jàpp bis bi ci la 14 décembre incha allah rabbi. Keroog lañ wax ne bis bi ñu jàppee bis bi ba bisu keppaango salaat, ba bis bi salaatu ala nabi di am, bisu salaatu ala nabi di am, képp ku mën a doon te bokk ci mbooloo mi ñoo ngi sàkk ci yow nga def 12 400.
12 400.
124 000.
124 000.
124 000 dañ ko xaajoon, nga xam ne bis bu set ak li ngay def.
Ci membre bu nekk.
Ci membre bu ne. Ba keroog ñi àgg ci bis bi.
Ci lu ëpp junney membre.
Lu ëpp junniy membre. Yaakaar naa ñaari junni ak 500 li ko manqué bëriwul. Bu ñu boolee ñaari groupe yi muy soxna yi ak góor Yàlla yi. Léegi ñoo ñu ne nag kenn ku nekk ci ñoom na def 124 000 balaa bis baax. Xëy na lim yi ñi nga xam ne ñoo bokk ci culture ñi ngi koy waajal dajale, ndax wax nañ ne képp ku matal na nga ko dugal ci application bi. Xëy na buñ nee ba ca bis ba danañ leeral liñ fi def lépp ci ay salaatu ala nabi. Bu dee ñi nga xamante ne nag bokkuñu ci keppaango salaatu ala nabi, ba tey ñoo ngi sàkku lu baax la loo xamante ne maanaam mbuus mu bënnut la, te loo ci def mu dellusi ci yow. Moo tax ku ci nekk rek yéene jiñ ci am mooy nga def sa wàll. Maanaam njaay moomul pertement la. Njaay moomul pertement te du yàqu. Moo tax ku mën a doon rek ñoo ngi sàkku ci yow ak loo ci man benn salaatu ala nabi bu ko xeeb. Benn salaatu ala nabi bu ko xeeb. Kon moo tax ku mën a doon rek ñoo ngi sàkku ci yow nga dugal ci sag salaatu ala nabi, ndax bu ëllëgee bu ñuy fay nga mën a bénéfice woo ci. Te borom xam ne dañuy wax ne suñu borom yombal xiyam mboolem jëf ju waay defoon dana ko fayee borom ba mu des salaatu ala nabi.
Allahu akbar.
Kon te bu ñu xoolee gaa yu baax yi ñu fi wax, lépp lu ne am dañ ko amee ci keppaangu salaatu ala nabi. Seen liggéey bépp salaatu ala nabi la. Te li tax salaatu ala nabi mata fonk sëñ bi mooy salaatu ala nabi laa gis ci loo xamante ne suñu borom santaane na ko ba pare daanaka tegu ca leneen, maanaam tegu ca sart, digge wu ca lu dul fay. Ci salaatu ala nabi laa ko gis. Julli suñu borom am na loo xam ne boo ko defee dala koy delloo, du ko nangu. Leneen lu mën a doon ci farata yi boo ko defee suñu borom dala koy delloo ndax mën na ko bañ a nangu. Salaatu ala nabi nag suñu borom da koo digle ba pare def ko moo ki malaakaam ba pare jox ñu ko te amuñ benn sart, ba pare ne la soo ko defee dama lay fay te du am nduxum. Salaatu ala nabi dañu wax ne moom ngay def te même boo doon gisal di ko def suñu borom da lay fay, amul jeneen jëf. Kon mën naa xam salaatu ala nabi mooy jëf ji suñu borom dul seet.
Macha Allah.
Kon loolu ku la ci woo rek sëñ bi desee la too ko dara.
Deseelu ko dara. Moo tax ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñor na la ak koo mën a doon, na nga fexe ba def sa jëf ci bis bi. Ndax ba ma dalee dox ak léegi, jëmmi kuréelu salaatu ala nabi maa ngi koy doon di gis.
Cey.
Gis naa jëmmi kuréel yu nekk, te kuréel goo ci mën a gis day am fu muy basé wu. Ci kuréel gi lay bokk wala ci kuréel gi lay bokk. Waaye kuréel goo xam ne bi mu ñëwee dafa boole lépp, ci kuréelu salaatu ala nabi laa ko gis. Kon ñoo ngi ñaan képp ku di jullit ak foo mën a ne, ñoo ngi lay woo ci kuréelu salaatu ala nabi gi, di ñaan su ma defoon ci ndam lu rëy rëy barke Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Salif Lo ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci bés bi ak limu salaatu yi nga xam ne laaj nañ ko ci membre bu nekk, lu ëpp 1000 membre rek 500. Yaakaar naa bu dee 1000 membre yi rek, kenn ku nekk def na 124 000, loolu day nekk 124 millions ci ay salawaat yoo xamante ne lépp ngir waajtaaye ko bés bi, mu nekk lu am solo lool. Kon bu ko defee ñu dellu si waat rek ci Sëñ Birima Gueye ci application boobu nga xam ne junj nañ ko léegi, ndax jombul mbokk yi seetaan am na ñoo xam ne jombul tàmbale nañoo def salaatu ala nabi, ndax dafa yomb. Boo ne sallallahu ala muhammadin rek mel na ni commencé nga. Léegi ki nga xam ne dafa am lim boo xam ne bëgg na waa Kippaango gi jot ko, bëgg koo jaarale ci application boobu, application bi nu mu tudd, yan téléphone ñoo ko mën a am, ak tamit naka ngay def ba mën a joxe sa lim. Ki nga xam ne itam xëy na am na yéene def salaatu ala nabi boole ci ay xeeti istixfaar, wala mu bëgg def yeneen ñaan yoo xamante ne nii bëgg na ko barkeloo ci bis bi, fan lay mën a jaar ci application bi ngir mën koo def? Leeral yooyu bëgg nañ nga leeral ci bu baax a baax incha allah.
Sallallahu ala Muhammad. Loolu ñu ngi lay sant bu baax ci laaj yi solo yi. Sëñ Saliou Lo, ñu ngi sant bu baax. Di la siyaar te di am mbégte lool ci li nga fi leeral. Daanaka ñun mën ñoo leeral lu ko ëpp. Yàlla saa boom dafa leen tawféex. Waaw, li may wax sànq rek, mbir moo gis rek dafa am lu ko jiitu, mooy fa mu soqi ko, mooy liggéeyu salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñi ngi ci doon liggéey, te danoo façon suñu xol, jaayante ko suñu borom ne liggéey bi kat, salaatu ala nabi kat des na ko yaatal ba képp koo xamante ni gisuñu ba mu daj jullit ñëpp, ba mu munta daj sax lépp sax, waaye ba képp koo xamante ni bu doon julli 100%, 99% jullit ñi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun liggéey boobu lan jaayante ak suñu borom, ba bu dee benn sallallahu ala muhammadin yow moom nga jullit bi di wax, nga wax ko ngir mu suñu borom dëgg ci loolu ba jéggal la, jéggal say mbokk yépp. Ñun ci loolu lan liggéey boobu lan soobu. Bin ubbee daara ji ci njiital sëñ Basiiru Touré, lim yi ajuma bu jot dañ ko daan dugal ci biir application bi, nga xamante ni ay téeméeri nit buñ dugalee ay seeni message, lim buñ def message yi mën naa bari, message yi bari di bari. Tamit ñun suñu borom def ñu doon nekkoon di dajale lim yi, di ko dajale, daanaka dajale na ko at wala ñaari at yoo xamante ni daanaka amuñu woon ku ñu jàppale ci compte bi. Waaye nag suñu borom dimbali ñu ba am na ñu am équipe boo xamante ni ñooñu doon jàppale ci compte bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Li ma wax rek ne man Birima Gueye, man maay liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa seen liggéeykat man. Waaw, man maa seen liggéeykat. Moo tax lépp lu ma jàpp ne suñ ko defee liggéey bi dina gën a yomb, yombal leen ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, des koy def. Waaw, ci daan xalaatee ne compte bi kat xaw naa metti, nan comme jumtukaay xarala yu bees yi ñëw na, nan defar benn application. Ci daan ko xalaatee, laaj ci ay mbokk taalibe seeni xalaat, wax ko sëñ bi mu d'accord ci, ñu xalaat ci tabax application ci suñu bopp, waxtaan ci ak suñu benn mbokk taalibe san si soxna yi la bokk sax, ñu ngi koy nuyu, soxna Fama Kébé, ñu ngi si soxna yi. Moom moo defar design application bi, moom mi ngi si def, laaj ñu si dërëm ndeysaan. Soxna Fama Kébé, ñu lay nuyu bu baax. Moom tamit mu boole ñoog sëñ Babacar Meng, moom ñu ngi koy nuyuwaat de passage, moom moo defar application bi, sëñ Babacar Meng. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, moo defar application bi ni ñu ko bëggee, te sonal lu ñu ci wàllum addiya dara. Waaw, sonal lu ñu ci wàllu addiya dara. Application bi, képp koo xamante ni def nga sa lim ba pare, mën nga ko télécharger ci Apple Store wala ci Play Store. Da ngay bind KSN, boo ko tappee rek automatiquement da nga gis Keppaango salaatu ala nabi. Boo ko télécharger ba noppi nag, bu fekkee yow bees nga, da ngay inscrire, dugal sa information, laaj am na sax photo bu mu lay laaj ndax carte membre yi Dugal sa photo, bu ko defee nga mën di dugal ci lim yi. Lim yi nag boo duggee da nga gis nombre de salaatu. Am na wolof, am na arabe, am na français. Nombre de salaatu ak limu salaatu yi. Boo duggee foofu ngay dugal lim yi nga xamante ni moom nga def, bu dee benn, bu dee ñaar, bu dee junni, bu dee million, foofu ngay dugal sa lim. Li ci gën a ëpp solo mooy dana am sutura. Am na sutura, da nga dugal sa lim te waaw alhamdulilah daal am na sutura, ndax da nga dugal sa lim. Bu fekkee def nga lim am alxuraan, nga def nga dugal sa limu alxuraan, limu azkaar yi ak limu xaside yi. Li nan li ñuy wax naan lu baax amul frontière. Limu salaatu ala nabi képp lan tàmbali woon, dem ba mbokk taalibe yi dugal ci limu xaside yi, dugal ci alxuraan ji, dugal ci azkaar yi. Xamante ni ay junni lañ ciy def par kii, te lépp rek te kese tax koo jóg muy addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom képp moo ko tax a jóg, wutuñu ci dara, seetuñu ci dara. Application moo nekk noonu ngir yombal liggéey bi, moom moo tax ñu def ko ngir jàppandal ko ñëpp. Ndax boo xasee ba def application bi dugal ko rek, mooy yow application bëgg nga ñëpp jariñu ci.
Dëgg la. Inscrire boobu nga xam ne wax nga ko léegi. Xëy na ñi nga xam ne ñooy seetaan, bu ñu jàpp ne inscrire soo ko déggee rek mooy loo xam ne bala nga ci am accès da ngay fay. Yaakaar naa doo fay, doo def dara de.
Waaw kay nag alhamdulilah ci laaj boobu, jërëjëf. Waaw, application bi mën nga ko installé, doo fay dara. Mooy kaay jaamu yàlla, kaay ñu ànd jaamu yàlla. Waaw lan woote, kaay ñu ànd jaamu yàlla ci salaatu ala nabi. Doo fay dara. Doo fay dara ci application bi. Da ngay boo ko installé, inscrire ba noppi, am nga ko. Te application bi ci gën a am solo sax mooy chaque 8 heures dana la yónnee salaatu sallallahu ala Muhammad.
Loolu moom dama koy gis moom.
Dana la kat inna Allaha wa malaikatahu sonnerie boobu xam naa ñu bari sax léegi miin nañ ko.
Suba gu jot ma jot ko.
Waaw, ndeysaan ci kaddu gu neex.
Sëñ Ibrahima Wallaay ndeysaan.
kaddu sëñ Ibrahima Lo. Mu jàng ko di inna Allaha wa malaikatahu boobu, mu jàng jàng mu neex boo xamante ni chaque fajar dana sone. Àjjuma bu jot nag ak alxamis bu jot dina sone ne la kat bul fàtte dugal sa lim.
Macha allah.
Waaw, kon nag application bi lenn kese moo tax a jóg, di la fàttali ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay mën a dugal sa lim, ndax aljamaatu rahma. Boo gisee application bi tàppee 1 million, jàppal na yow mi def benn, jàppal na yow mi def fukk, yow jàppal na lim boobu yaa ko def, ndax aljamaatu rahma su borom yemul fenn. Kon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñiy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man la maa ngi nii di seen dongo. Waaw, alhamdulilah, sëñ mooy ci laaj boobu, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Birima ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne wax nga ko ci application bi. Kon yéen ñi nga xamante ne ni yéenay seetaan, mën ngeen a dugg Play Store bu dee ku ki nga xamante ne ni dafa yor téléphone Android, bu dee ki yor iPhone mën na dem App Store mu tàppe KSN ngir am application boobu, mën a bokk ci kuréel boobu nga xam ne li ko tax a jóg mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee rek kon ñu ñëw ci Serigne Saliou, ndax jëmmi kuréel bi laaj naa la léegi ci doxin bi, waaye ku wax bis organiser ko nekk loo xamante ni lu jafe la, dana laaj ay budget yoo xamante ni dafa aju ci bis bi. Ndax membre bi su bëggee bokk ci kuréel bi dafa am ay charte yoo xam ne danaan ko faw da ngay joxe li, wala ci biir kuréel bi ci seen jëmmi bopp dafa am ay loo xam ne dañ ko warlul ak mbaa membre yi dañ ko warlul ak kuréel bi ci addiya yoo xamante dañ koy joxe wala déet.
Jërëjëf sëñ Thiaré, comme ni ko sëñ Birima waxee, maanaam danoo woote kaay leen ñu jaamu yàlla. Xam nga julli juróom bi ko suñu borom digalee jullit yi, boo koy defee doo fay dara, waaye bërëb yi ñu koy defee faw balaa taaru jullit yi ñooy génne seen weccet def ca mu dog di taaru. Xam nga doo dem ci jumaa ji ñun la kaay fay, waaye bu ñu bëggee defar jumaa ji dañ naan ñëw leen joxe nangam ñu defar jumaa ji. Léegi ci biir keppang ak salaatal nabi amul lenn lu ñuy laaj kenn, kaa ñu ànd jaamu yàlla la. Ci biir loolu nag dañoo am benn bis boo xamante ne dañoo xool ne dajale mboolem salaatu ala nabi, ndax bokk ab groupe ak tëb bokk ab groupe lu man 2000 nit te duñu gisee, loolu ba tey liggéey la. Waaye li ëpp solo mooy jullit yi xamante, ndax xamante dafa bari njariñ, ndax ci biir xamante bi lu ne daf ci mën a feeñ. Ay bokk yu xamante wu doon mën nañ cee xamante, ay nit yu bokk yoo xamante ne bu ñu suudee woo taxawal ab société da cee mën a feeñ, ay nit yoo xam ne bu ñu àndee defar am réew da cee mën a feeñ. Moo tax ñu ne ci biir booloo googu nag, ginnaaw bi suñu borom waxee ne jullit da ngeen war a booloo, ndax lu fi jullit taxaw rek booloo ko taxawal. Xare Badar bu amuloon mbooloo diine jutu taxaw. Yi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mission bi li muy rëy rëy mbooloo mi Suñu borom da koo jagleel mbooloo ma xam ne fu mission bi àgg ñoo fa àggale. Ci kaw kàttanu suñu borom nag la, ci kaw kàttanam, waaye suñu borom kàttanam da koy jaarale ci ay mbindeef, moo tax mu dajale mbooloo mi. Léegi nag looloo tax ci biir salaatu ala nabi bi ñu defee keppaango gi ñu di ko dajale, ñu dem mu jàgg ñu ne nag dajale gi baax na, waaye julli yi dajaloo ci benn place dana tax dundinu jullit yi gën a ñoŋ. Waxuma la fay gënu suñu borom di fay, waaye projet de société bi nga xamante ne moom lan am dana tax mu gën a dox ngir booloo gi ñu bool, ndax buñ gisantee rek day bari lu mën a ubbeeku suñu biir, ndax ñi bokk métier danañ xamante mën a jariñante, ñi bokk xam-xam danañ booloo mën a jariñ. Loolu moo tax ñu ne ñu jël initiative ne léegi nag dañuy bëgg a dajee ci bis. Biñ ko saytoo ba ne dañuy dajee ci bis nag, ñu ne ah dajee bis bi nag li wér te wóor mooy danoo am kilifa goo xam ne mat na kilifa, ndax taxaw na taxaway bépp, ñu di ko dollee ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram, muy sëñ Basiiru. Ñu ne nag comme demee na noonu am nañ kilifa, nañ ci waxtaan ak moom. Biñ ci waxtaanee ak moom mu nangu loolu, mbooloo mépp nag ànd ci ne nañ ko defee ci bërëbam, nañ ko defee ci bërëbam, ndax it njaboot dellu ci biir ki leen yilif day dëgëral njaboot. Defe gi ñu ko defee ci moom day am yeneen sirru yu suñu borom di defal, moo tax defe gi yàlla na jëm kanam. Léegi ñun ñëpp ñu maase nangu ne nañ ko defee kër Sëñ Basiiru, loolu moo war ñu di ko fa defee. Ci biir defee googu nag ku ne xam bu ñu dajee mbooloo du ñu dajee rek ci xoolan déedéet, mbooloo même bu fekkoonte seen saala sax dinañ wut lu tàng lu noon naan wala dara. Ci biir daje boobu nag nga xëy yendu di sikkar salaatu al nabi, di jàngal Alxuraan, di jàng xasida ba ngoon jot, kon faaw mu laaj ay teranga. Ci biir loolu nag moo tax ñu wut ay teranga, te gis nga teranga joo mën a gis ñi jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a jagoo. Moo tax wutuñu ci teranga yoo xamante ne dañuy wax ne na digg doom, déedéet, lu mu gën a kawe moo ca gën, lu mu gën a baax moo ca gën, lu mu gën a rafet moo ca gën, lu mu gën a baax moo ca gën. Moo tax toujours dañuy bëgg mu gën a kawe. Loolu moo tax bis bi ñu tënk ko ci ay programme, te bu bis ba insha allahu rabbi dañuy wax ne chaque année dañuy dolleeku waaye duñu wàññeeku, te loolu lañ fas yéene, ndax dañuy jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon kanam rek la ñu war a jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara ma du jëm ginnaaw, moo tax fañ tolloon daaw dañ ko fas yéene romb ren. Loolu nag duñ ko àbbi, duñ ko ñaanee. Fi ñu koy jëlee mooy ñi nga xamante ne ñoo xoolal seen bopp ba ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko bëgg a liggéeyal ci keppaangoog salaatu al nabi, ñëw bindu ci keppaang gi, ñooñu rek ñoo koy mën a joxe. Mooy sabab bi. Sabab boobu nag ñoo ngi soññi waa kuréelu salaatu ala nabi yi, ñoo xam ne bis bi ñëw na, ndax yaakaar na bu ma juumul tey la 3 fan wala 4, te 14 fan la ci décembre. Kon nan takkuwaat te taxaw te dëgër, te xam ne bis bi ñoo koy jagalal sun bopp, duñu wuti kenn ku ko jagal, ñun ñi ko sos ñoo koy defaral sun bopp. Lii moo waral ñu tobbi ci aw sas, waaye tobbi wuñu sas ngir ne dañuy denc ci kees wala. Kon ñoo ngi soññaat nit ñi ci liggéey boobu, jubloowuñ ci dara lu dul bis bi gën a jag, ndax jamono xat na xat goo xamante ne dikk ba mu sës rikk rek nga ne joxe leen te xamoo nit ki fu mu toll. Loolu moo waral ñu jëloon xalaat boobu. Ñoo ngi soññ képp ku bokk ci bisu keppaango salaatu ala nabi gi, ñoo xam ne lii liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala la. Te it nañ ko gën a fonk, gën koo jàppaat sos ci bis bi, ndax bis bi daa bari lu muy symbole lu baree bari. Ndax bu nu xoolee daaw wax nañ ne ren lañ mus a dégg kuréel gu sosu toog di màggal bis, ñu ne bis bu nu màggal, ñu ne bisub salaatu ala nabi. Loolu moom ci adduna bi dégg naa bisub gàmm, bisub gàmm, bisub gàmm lañ ko tuddee, muy màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bis boo xamante ne da nga ne dañ ne kaay leen ñu màggal ndigalal suñu borom subhaanahu wa taala, waxuma dogalam de, xam nga juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dogalal suñu borom la, waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigalal suñu borom la. Te ndigal yi suñu borom def yëpp wutal nañ ko mandarga. Julli yi juróom foo jaar gis jàkk rek ndigal suñu borom na tax ñu samp ko fa. Woor weeru koor saa yoo gisee ñu di ko soññee ndigal suñu borom a tax. Kon salaatu ala nabi daa doon ndigal suñu borom loo xam ne xëy na wutaluñ ko woon mandarga, wutal ko bërëb. Kon bërëb bi commencé nañ ko te ubbi nañ bunt yoo xamante ne jàpp naa ne ñu bari danañ ñu ci roy. Kon nan ko gën a fonk te xamante ne ubbi nañ bunt boo xam ne waruñoo fexe benn yoon mu faay wala mu def nag su noonu. Kon noo ngi ñaan suñu borom mi am kàttan te am ndimbal, ñoo ngi koy ñaan ci darajay soppeem bi mu dëgëral ñu te saxal te sàmmal nu suñu kilifa gi ci barke Xaadimu Rasuul.
Yooyu nga xam ne andi nga ko ci kuréel bi, tabaarkàlla, mu nekk lu ama am solo. Kon nag ñi ngi soññi bu baax a baax a baax ci barkeelu yooyu nga xam ne ñi ngi koy amal ci bis bi. Waaye képp koo xamante ni itam yaa ngi seetaan te bëgg sab dërëm dem ci bis boobu nga xam ne dañ ko jagleel ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam, Boo téléchargé wee application bi, di nga fi gis numéro yoo xamante ni numéro Wave ak numéro Orange Money boo xamante ni di nga ci mën a jaarale sa barkeerlu, yow mi nga xamante ni yaay téléchargé application bi ak foo mën a nekk. Dërëm boo ci def tam ci bés bu màgg boobu nga xam ne dañ ko jagleel jëmmi Yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu yaakaar naa ne jar na ko, ndax ku ci bu dee aw ñam lañ ci def wala aw naan, na nga xam ne dañ la ci bindal yi woo xam ne boo xamoon nu mu toll, loo ci def dañ ko xeeb. Kon loolu am solo la. Sëñ Birima, ñoo ngi bëggoon a dellu siwaat sax bi ma déggee ngay leeral application bi. Dafa am loo xam ne dama leen ko bëggoon a conseillé, waaye day mel ni dégg naa ko ci biir, ndax nee nga am na langage boo xamante ne pour arabe la, am wolof, am loolu tam gis naa ko ci biir. Kon mu nekk loo xamante ne ki nga xamante ni arabe la dégg mën na ko utiliser, mën na xam njëriñ yi, ki nga xamante ni nasaraan la dégg ak yu mel noonu. Mu nekk lu am solo, parce que damaa bëggoon wax ni bu doon mën ngeen am application boo xam ne spécial bu arabe lay doon wala français, nga xam ne même suñu mbokki naar yi nga xam ne dañoo nekk fële sax te bëgg, parce que des fois da ngay dugg Play Store bind tasbih wala zikr, gis ay application yoo xam ne pour zikar la ak yu mel noonu, te gars yi dañ ciy def ay kii yu am solo. Yooyu tamit amaana mën ngeen cee kii, mën ngeen cee xalaat bu baax. Waaye sëñ bi wax na ko léegi, bés bi le 14 la, yaakaar naa bi yoon du ma ci juum. Le 14 la ke sëñ Bassirou Touré. Sëñ Bassirou Touré di ko xam ne comme ni ngeen ko waxee, muy jàmbaari sëñ Touba. Sëñ Bassirou Touré moom soxna Tahiratu Mbacke, moom sëñ Abdoul Ahad Mbacke, muy jàmbaar joo xam ne ku ko xam xam ko ci liggéeyal lislaam. Liggéeyal lislaam boo ko déggee mooy liggéeyal sëñ Touba, di ko xam ne moom yoon wi ak jagle la ci am. Bu ko defee kon suñ bëggoon a xam ñi seetaan, Yàlla dogal ñu bëgg a ñëw ci bis ba, fan mooy kër Serigne Bassirou Touré ak ku fa bëgg a dem, nan ngay def ba mën a agsi ci bis ba incha allah?
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhabib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'alni bi jaahi mimman du'aahum tastajib. Ñu ngi sant bu baax Sëñ Modou ci laaj bu am solo bi. Waaw, Sëñ Bassirou Touré moom nga tudd de moom, naa dama ci wax tuuti rek, dama ko mënuma ko, waaye moom su ma koy wax rek sama xol day set lool sax xëy, ndax sama xol la moom sama xol la. Sëñ Bassirou Touré dama ko bëgg lool. Waaw, dama ko bëgg lool sax. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa, ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaw, ba mu yàgg ñoo jiite. Waaw, ndax liggéey bii mu sumbal Sëñ Tuubaa ci xasida yeeg yaatal xam-xam, waaw, ku munta ñàkk la ci lislaam ji, rawatina ci yoon wi. Yàlla na ko sax ba mu dolli taxaw. Waaw, Touré yaaram, Yàlla nga fi yàgg, bëgg nañ la lool, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bu ko defee ne këram nag mi ngi féete Sam Boqanxatul Mubaarak la ngay tuddee. Sam Boqanxatul Mubaarak nag mi ngi nekkee ci ginnaaw jënnatu, ci langage waa Touba rek, ci kaddu waa Touba rek, ñu naan Sam kadd ga la ngay tuddee. Mooy tata neuf bi fi muy taxaw foofu, boo fa ñëwee rek amaana nga dégg jàng yi, wala nga dégg nga boo laajtee ko Sëñ Bassirou Touré rek, imam dina la ko joxoñ. Wala sax boo ñëwee, bu fekkee jumaa ji ngay jóge, nga ñëw ba ci police jannatu bi, mbedd mi séq police bi ak pharmacie bi, mbedd 30 bi, am na saret yu taxaw foofu. Foo nekk Sam kàdd ga laa jëm rek, ñu yóbbu la. Mooy mbedd 30 moom, boo jawalee ba ci kaw rek, foofu mooy foofu laajte ko Sëñ Bassirou Touré, ñu kii la ko. Kon ñu ngi ci soññi mbokk yépp, rawatina waa Keppango Salaatu ala Nabi. Waa Keppango Salaatu ala Nabi moom, man moom awma seen fay, awma seen fay, ndax boo nit ki mën ngaa woote waaye ñu wuyu si la moom moo jafe. Amaana bu nu wuyu siwul woon woote bi, kon daara ji du ak si fii, kenn du fa nekk. Waaye xam na ne ñoom lii may woote, lii ñuy woote ci njiital Sëñ Bassirou Touré, du ñun, muy kaay leen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du pour ñun. Balu tàng si la boo xamante ni boo ko dóoree sa kaw lay dellu si. Te ñun yéene nañ yiw jullit ñëpp, bëgg nañ jullit ñëpp texe, bëgg nañ jullit ñëpp, képp koo xamante ni daje nga ak suñu borom mu mbaa Yàlla la nga dem. Ñun yitte jooju leen am. Suñu borom dafa lay xéwal ci àdduna, dafa lay xéwal ci alaaxira. Yitte jooju moom lañ am. Kon bi ñu wuyusee nag, seen bopp lañ wuyusil. Kon du ñàkk, du yell la waa daara ji moom ñu sant leen bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Du ma jeexal mukk te fàttalikuwul suñu waay dawlu yi, ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom ñun liggéey bi, te suñu borom def ñu wuy ji. Mën naa leen tudd lu ci demee suñu waajuru jigéen soxna Ndikki Gueye, ñaan saa borom dolli ko tawfeex, mi ngi woon ci daara ji. Mu topp ci suñu papa bu ju ndaw, sama rakku papa sëriñ El Hadji Gueye.
Ndeysaan.
Moom tamit daa teel a wuy ji.
Ndeysaan.
Mu topp ci sëñ Moussa Diop Thiès xidma, bëggoon moom xaddamatu xidma.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal sa borom doon leen tawfeex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Topp ci sëñ Mor Sall.
Ndeysaan.
Nekkoon ndaw. Waaw, defoon xasida Jaalibatu Maraaxib, mu doon aw fasam. Kon ñu ngi koy ñaanal xasida gi teeru ko foofu.
Amiin.
Mu topp ci sëñ Dame Diop.
Ndeysaan.
Sëñ Dame Diop, sëñ Dame Ñang. Baye Dame Ñang. Nga xamante ni daaw rek ndeysaan moo yoroon microcentral bi.
Ndeysaan.
Sëñ Dame, waaw, moo yoroon microcentral bi ci bisu salaatu ala nabi bi. Ñu ngi koy ñaanal sa borom dolli ko tawfeex fa mu nekk.
Ndeysaan.
Di leen xamal ne ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Te lépp lu ñu def salaatu ala nabi, naam ñoo bokkoon liggéey bi. Am naa yaqin ne lépp lu ñu def salaatu ala nabi, ñoom danañ ko jot fa nekk. Waaw, ndax nit ki boo bokk ak moom lu baax. Ndax sadaxul
Sadaqatan jaariya.
Sadaxul jaariya nga koy wax. Xam naa lépp loo def ci lu baax ba fa sa bàmmeel, sa yaama xiyaam, sa biir ki dara fay fekk. Kon am nañ yaakaar ne ci def lu baax dana leen fekk foofu noonu fa nekk. Kon ñu ngi leen ci ñaanal bu baax suñu borom dolli leen yërmande. Ñaanal ñi fi des suñu borom yàggal leen fi man di mag gën a man di julli ci yonent bi, di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom dolli leen ay tawfeex fan nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Modou, loolu mooy kàddu yi ci kii bi, bis bi.
Xam naa bala maa dellusiwaat léegi ci kàddu yi tàggatoo yi ak soññe yi ci bis bi, bala maa jox sëñ Saalix, ndax jëmmi kuréel bi ku bëggoon di itam, ndax am na fu ñu xamee ay activité am wala boog xeeti njàngale yi nga xam ne wax nga ni sëñ Bassirou Touré mi ngi koy def, ndax am na fuñ ko mën a amee, moo xam ci plateforme yi, bu fekkee am na, naka la ñuy def ba mën koo am?
Waaw, laaj bu am solo. Fekkee ne yi ñuy jàllale, moom waxtaani sëñ Bassirou Touré yi nga xamante ni ñu koy jàllale ci njëriñal salaatu ala nabi ci xaside yi xam-xam, am nañ ay plateforme yoo xamante ni mi ngi ci internet bi. Bi ci njëkk mooy daare sëriñ bu mag bi, moo nekk YouTube. Daare sëriñ bu mag bi moo nekk ci YouTube bi, nga xamante ni même boo tàppee woon salaatu ala nabi sax, moom mooy nom d'utilisateur bi, di nga ko gis. Bokk ci am nañ plateforme Instagram salaatu ala nabi, boo ko bindee. Am nañ plateforme TikTok salaatu ala nabi, boo ci bind rek di nga fay gis jàngale yi nga xamante ni sëñ Bassirou Touré mi ngi koy def ci ak activité daara ji, yooyu yëpp mi ngi fi. Loolu damay fàttali waxi sëñ Xalil ji mu ñu waxoon njëkk bi ñu fa demee di ko siyaar pour mu waxtaan nañu ci njëriñu salaatu ala nabi. Daf ñu wax ñu ne nañu internet bi de, daa njëkk a wax ne YouTube de, boo fa duggee da ngay tibb lu baax, tëb lu bon. Ne loolu mooy YouTube. Waaw, ngay tibb lu baax, tëb lu bon. Mu ne ñu internet bi day médd nga fa. Waaw, mu ne médd nga fa, médd mu bon nga fa. Mu ne médd moomu nag amaana yi liggéey bii ngeen di def di yaatal lu baax na beeg yëpp, mu ne amaana bu ngeen ko fay def dana dem ba xet gu soppiku nekk xet gu baax. Waaye ñi ñaan saa borom ñaan googu mu ñu ñaanaloon mu nangu mu suñu borom def ko te lépp lu mu fa dugal rek ñëpp jariñu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Thiaré.
Salaatu ala nabi, képp ku leen fay suivre, loo xam ne looy jëriñoo képp nga fay mën a jëlee. Kon mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la, di wane ne fépp fu ay mbooloo dajale ci plateforme yooyu, xëy na di fa suivre yoo xamante ne mën na leen ñàkk amal njëriñ. Am na ñeneen ñoo xamante ne taxaw nañ temm ngir nit ñi mën caa jëriñu. Dafa am benn publication bu ma gisoon bu yàgg at yële passé, benn mbokkum taalibe publier ko, wax ne jamiu vidéohat allati nushahiduha fi Facebook wa WhatsApp et cetera sanajiduha maktuban fi safati amalina. Mbooleem vidéo yi nga xam ne dañ koy seetaan WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, danañ fekk ñu bind leen ci suñu téere jëf. Kon ki nga xamante ne mooy dugg ci TikTok wala réseaux sociaux na fexe ba seetaan loo xamante ne dana ko amal njëriñ. Te salaatu ala nabi yi ngeen fay def di ko jaarale ci sëñ Bassirou Touré nekk na loo xam ne képp ku koy seetaan tam njëriñ képp nga ciy mën a jëlee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla kàttanal leen. Kon sëñ Saalix Lo, bu ko defee rek kàddu yi soññee yi nga xam ne moom la ñuy tàggatuwaale ci jotaay bi, incha allahu taala, jox ante rendez-vous ak mbokk yi ba ca bés ba, yan kàddu yi tàggatoo ngay def ak soññee ci bés ba, incha allah.
Jërëjëf sëñ Diarra. Ma ñëw ci li mu wax ci YouTube ak TikTok. Jamono dafa doxee noo xamante ne bu la defar ñoree faaw nga fekk nit ñi fañ nekk. Su fekkee da nga bëgg a defar ba pare ne doo dem ci ñi taq, doo defar mukk, ndax nit ñi duñ la fekk si. Yow mi yor njariñ te di ko joxe, yaa leen fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom di yónni, mënoon na ko waajal ba bi mu dikk Makka doo fekk ko weddi, defu ko de.
Daf ko yebal ci biir ñu ko weddi, ne ko kaay defar leen. Loolu mooy mission. Kon YouTube liggéey bi ngeen fay liggéey ak Instagram, da ngeen xam ne loolu daa war. Liggéey bi du nekk rek nga fekk koo xamante ne naka jekk jullikatu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, naka jekk daa bëggoon lu baax. Ñooña li ñu naan alxuraan ñetti maska la, bu jub ak lonk ak bu kurbal. Kurbal bi moom taxul kenn jóg, pare nañ. Léegi lii mission bi mooy fekk bi dëng nga jubbanti ko ba mu jub. Kon ñi nekk YouTube te dëng te nga xamante ne maanaam ci masque googu lañ bokk, ñu fexee leen di jubbanti, loolu mooy mission bi. Kon luñ ca gën a góorgóorlu rek doyut, ndax loolu mooy liggéey bi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te gis nga fexe ba nit ñi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu ko ëpp doole, amul lu ko ëpp njariñ. Ndax li tax gis-gis bi ma ci am mooy su borom subhanahu wa taala moo bind jaam ñi, di borom dogal bi, di borom namel gi, te bu ko neexoon doxe coobaree boppam, waaye bëgg a jëriñ mbindeef yi moo tax mu ne ginnaaw ba leen bindee moo ci gën, te moo tax ma bind leen. Ba pare nag joxoñ ñi ci joxoñ ñi bari, nee naa leen doy na rek nga settantal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga fii ñun ñu wolof yi rek koo ci taggal maamam mu may la dara. Kon suñu borom fonkum fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu la dee ci julli. Xam nga wolof boo ko taggalee maamam mu may la. Kon suñu borom boo gisee mu diggee li mu diggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa bëgg ko taggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo gisee Sëñ Tuubaa li mu am lépp ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko amee. Ndax boo demee ci Muxaddamatul Xidma dañu wax ne mooy liggéey bi, te wax nañ ne sëriñ bi nee na bu dul woon ak Muxaddamatul Xidma liggéeyam bi jërut li ciy des, buñ ci génnoon Muxaddamatul Xidma li ci des jërul ko jóg. Kon dañuy xam ne sëriñ bi léppam julli tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku mu raw ci la la rawee, dab ko moom munul nekk, waaye nag jaar ci tànkam mën naa nekk, jaar ci tànkam mën naa nekk. Te damaa jàpp nit ki boo ne bëgg nga ko, boo ne mooy sa wasila, boo ne moom nga bëgg, moom nga yaakaar, maanaam donte li mu def mënoo ko, waaye war nga caa xenc. Dafa bokk na ci loo xam ne liggéeyu seytaane la, mooy dana la diw du sa morom moo la ëpp doole, bu ko roy, déedéet. Loolu daa bokk ci ne ma Yàlla jéggal, bokkul ci jom, bokkul ci ngor, bokkul ci fulla. Jom ak ngor ak fulla mooy lépp loo gis te nga xam ne lu baax la, nga am dogu ko toll ne ki ko am nii Yàlla ak ko may. Donte nag may Yàlla yi suñ borom daa leen suñ jaa doon naan, maanaam bu leen ma xarab xarab leen lawbe bi, këll ya tolloowut, waaye yow góorgóorlu ba def ci sa këll bi dara. Say moroom a fi nekk fexe nañ ba yanu seenu këll fees na, même boo tollalee wut ak ñoom këll, fexeel ba yow sa këll bu xam nga jigéen ñi xëy dem ci marché bi, ku nekk ñu jox la dépasse, maanaam yow kii dem duggi ndugg mu mat dikk teg, waaye yow mi dem dikk indi woo dara te ñu jox la li ñu jox say nawle, wala buñ la joxul li jox seen jox nañ la dara ko si ñëw, li di sag mooy fexe ba indi dara. Kon ngalawaay am na dayo yoo xam ne mate wuñ ko, amuñu kàttan gi, amuñu man-man bi, waaye dayob julli ci sallallahu alayhi wasallam ku ne mën na ko, ku ne mën na ko. Te lu ko gën a tonowu man moom gisuma ko ci kaw suuf. Ndax li ma la koy misaale mooy bori na ko daan gis muy yëngutu ci kurus, nga xamoon ko bu baax, bi mu ne ba lamb julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñëpp demal ci internet bi, ñu bari ñu la doon waar ci turu Yàlla ak yooyu, léegi ñi dem nañ ba xam ne mission bi dëgg-dëgg ak njariñ dëgg mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp wëlbatiku, wala boog ñu ci bari wëlbatiku nañ. Kon njariñ loolu képp moom la waa kuréelu salaatu ala nabi soxlaal nit ñi ba tax ñu di leen ci woo. Nañ ci dollee góorgóorlu te fonk ko. Damaa jàpp na nit ki du bañ njariñam, da koy ñàkk xam. Nit ki bañul njariñam, da ñàkk xam la. Kon nañu gëstu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te doy na ci gëstu ko mooy Sëñ Tuubaa mag ñu baax ñi nekk ci dëkk bi, réew mi, li nu am lépp ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko amee. Doy na rek, doy na sëkk rek ñu gëstu rek, maanaam jël ñooñu rek teg suñ kanam, xool seen diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko defee rek daanaka li ci des danañ yomba waar, yomba wëlbati, yonda lijjanti. Kon nañ ci sax, maa ngi ñaan suñ borom mi dara tawut may nu kattan, may nu ndimbal ba li nu yéene ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu defee ko lu kawe njort, ànd ko sunu kilifa Sëriñ Basiiru, suñ borom saxal ko fi te dëgëral ko, barki Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf, mu ngi am solo. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax Sëriñ Saliou ci leeral am solo yi nga xam ne wax na ko diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi. Moom loolu dafa yéeme lool. Tabaarakàlla, li ci Sëñ Basiiru Touré di wax rek doy na sëkk sëñ bi. Kon sëñ Birima, bu ko defee rek yan kàddu ay soññee ngay tàggatoo ci jotaay bi, incha Allah.
Alhamdulilah, sallallahu ala muhammadin. Kon daal ci li ma daanele sànq rek lay ñëw ci aljamaatu rahma, mbooloo daal ci la suñu borom di yërmande. Dañ ne ko sax dañ ne jullik mbooloo gën, ëpp na daraja julli kenn nit.
20 daraja ak juróom-ñaar wala juróom-ñett su ma jumul. Kon lépp lu baax daal, lépp boo koy def ànd ko ak mbooloo def caa gën. Waaw, def caa gën. Tamit dañuy soññ suñu bopp rek ak suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ maasal jamono ak ñëpp rek ci sa doxal jaariya, xamante ne def lu baax boo fi jógee lu baax loolu buñ koy tudd amaan suñu borom dëgg ci ba jéggal la. Waaye wattandiku safaan boo xamante ni da nga koy bàyyi ci àdduna ba boo kii mu topp la. Kon loolu ñu ngi koy soññ suñu bopp, di soññ mbokk taalibe bi yëpp. Jamono ni mu tëddee nag daa xaw doy waar, jamono daa soppiku ba jaamu Yàlla su borom jaamu Yàlla ga daan am jëkk ba xamante ni li ngay dajeeg safaan, li ngay dajeeg lu safaanoo, lu lay mbëbëstalloo dafa yomb lool. Moo tax salaatu ala nabi daal ngoy ci dafa nekk loo xamante ni lu dëgër la, loo xamante ni daal boo ko defee su mboom nangu ko. Boo ko defee su mboom nangu ko, di nga fees dell te doo ko yëg. Su mboom dina la defal tawféex ba li nga xamante ni làmboo na ak su mboom dana nëbbal dara daal, dana nëbbal dara. Amaana nga jaamu Yàlla ci tudd Yàlla wala nangam julli, su mboom génn mu sànni la, sànniwaat la ko. Waaye su mboom daa bëgg yonent bi bëgg boo xamante ni boo jullee ci moom du la ko delloo, ndax bëgg mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, daf ko bëgg def ci moom coobareem, xamante ne lépp loo xamante ne dafa tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su borom bëgg na ko. Kon duñ jeexal mukk te santuñu sëñ Basiiru, santuñu mbooloo mi. Sëñ Basiiru moom dañ koy bàyyi Yàlla rek, bàyyi ko sëñ Tuubaa ak maamam sëñ Abdul Ahad. Waaw, moom la soob ci ñoom def nañ ko. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan rek, la soob ci ñoom def nañ ko, kon dañ koy ñaanal gudd fan. Di ñaanal képp ku nekk ci keppaango gi, di ko ñaanal suñu borom defal la tawféex. Waaw, yow mbokk mi may seetaan te bokk ci keppaango gi ak yow mi nga xamante ne dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba nga mën di gën di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ koy waxee saa su nekk rek, bu ñu amoon ay milliards, bu ñu sañoon képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ lay fay. Waaw, nga julli ci moom. Waaw, nga julli ci moom, nga julli ci moom. Bu ko defee foofu la ñuy tëjee kàddu yi rek, nga may ma tuuti rek mu am lu ma wax tuuti ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tibbee ko ci sëñ Bassirou Touré. Sëñ Bassirou Touré day faral di wax ne kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu, lépp luy ngëneel, lépp luy njariñ, lépp luy xéewal mi ngi ci. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo la gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo lay ëpp ijaaba. Ijaaba mooy ñaan gu nangu. Moo lay ëpp ay njëndi, maanaam ay pale ci aljana, moo lay ëpp ay soxna ca aljana. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day def barke ci nit ki, te barke boobu day sar ba ci ay doomam, dem ba ci ay sëtam, sar ba ci ay sëtaatam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe gudd fan, day joxe barke, day joxe wërsëg. Képp ku bëgg a tàqalikook ak stress bu mu munti doon, nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ña ko xam xam nan ko. Kon ñu ngi doon barkeelu ci kàddu Sëñ Bassirou Touré yooyu rek, di ñaan ñëpp gudd fan ak wér gi yaram, ñi nga xamante ni jiitu nañ su borom dool leen tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Birima Gueye, jërëjëf Sëriñ Saliou Lo. Ay membre lañu ci kippaangu salaatu ala nabi ci bis bu am solo boobu. Suñu technicien bi mi ngi ñu xamal ne waxtu julli bi jot na.
Alhamdulilah.
Kon xam naa ñi ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu, di leen soññ bu baax ci bés boobu nga xam ne mooy bésu salaatu ala nabi, le 14 décembre 2024, fële ci kër Serigne Bassirou Touré Samb Boukhatoul Moubarak. Bu fekkee nag ki nga xamante ne dafay jóge sowu Dakar wala Njaaram ak yu mel noonu, bu ñëwee ba ci police Jannatul Mahwa bi rek mën na jël 30 boobu nga xam ne moo jàkkaarloo ak moo jëm forage ba te jàkkaarloo transfert d'argent bi ak dibiterie bi. Am na ay waruwaay yoo xamante ne bu fa duggee rek, bu ne kër Sëñ Tuubaa gi lay wàcc, mën nañ ko faa wàccee. Bu fa wàccee rek dana dégg li nga xamante ne mooy rajo bi, wala fu mu fi laajte kër Sëñ Bassirou Touré, incha allah. Defe naa noonu la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp te bàllu àq. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di sant bu baax a baax waa As-Samadiyya, sëñ Bassirou Amar mi nga xam ne moo yor wàllu programme bi, ñu koy sant di ko jaajëfal. Serigne Mor Mbaye mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllum réalisation bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه.
نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن النبي.